Asalaamaaleykum Serigne Saliou Guèye, ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax, di la gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci sa kër. Ñu bàyyi la nga nuyu ak sunu mbokku téléspectateur yu inforewmi.com.
Aouzu billahi samiihil alim min sharri seytaani rajim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man ihtafa asaarahum ila yawmi ddin. Waa kay, sëriñ bi, ñu ngi lay fay nuyu bu baax di wax waaleykum salaam wa rahmatullah, di leen ziyaar, di leen tatagal bu baax, di njëkk ci nuyoo beeg ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi toog a jotaayu Sëriñ Touba, di ñaan Yàlla yàggal ko fi ba mu àggale ay yéene bu baax a baax.
Serigne Saliou, xam naa bala ñoo dugg ci waxtaan bi rek, day gaa yi gëjoon nañ laa gis, tàmmaloon nga ñu di fi def ay waxtaan boobu ba léegi ab diir la gëj nañ laa gis. Lan moo nekkoon yitte yi ba nga tax nga gëj ci kii bi?
Waa kay, jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax ci laaj boobu, di sant mboolem ñi bàyyi xel jotaay bi ak ci seen jumtuwaay bi di Infos Rewmi. Waa gëj gee gis nag, xam naa ne xaj na li ko waral rek mooy ak tënku ak di xaw di jàpp léeg-léeg, tey it di ñàkk di bañal di baril ab tànk itam fii ci dëkk bi di Ndakaaru, nga xam ne mooy capitalu Sénégal, nga xam ne fi la lépp ne, te jotaay yi fi lañ koy amee. Ndax bu dee Touba, kër ga ak daara ji damay tënk ba du ma am jotug di ci lu bari. Daanaka fi léeg-léeg ma toog weer yoo xam ne du ma fi nekk ba weer ak nangam, yaakaar naa yoo xam ne laay nekk, ndax daara ji benn boo fa jógee, dongo yi am na ñi nga xam ne dañuy jàng xam-xam du seen aliwa sori, di jàng téere yi mag yi, lu mel ne ay aruut ak ay balaax ak usul, xam-xam yu mag yi, ay miraas ak yooyu, dañuy laf seeni téere ba nga ñëw. Te loolu ñooñu yaa war a def ñoom xam-xam. Fi ne am na ñoo xam ne fajar gu jot 5 heures de matin dañ may wër, ma leen jàngal xam-xam diggante téere yi, téere Sëriñ Tuubaa yi, Tawur Sixaar, Tawur Subaan, Jawhar Nafis, Masalik, ak téere arab yi, Risaala, Ibn Ashir, ak téere loxo yi, Maqamatul Xariri ba ci Sonraawu, ak fànn yi xam-xam yi bànqo yu wuute yi, arut, balaaxa, miraas ak naxwu ak usulul fiq. Léegi buñ la déggut, buñ la gisut, daanaka seen téere, seen xam-xam day taxaw. Moo tax ak itam jàpp gi ñuy jàpp itam ci liggéey bi lu ci bari ci foofa, ndax li ci ëpp sax léeg-léeg ñi ñuy soxla fii itam dañuy wax ñu fekk ñu foofu, benn ñu fekk ñu ca kër ga ñu ko tudde Touba Taysirul Muna. Mi ngi boo jubee héliport bi rek da nga seen benn table bu vert blanc bu ñu bind Touba Taysirul Muna. Maag waa jooju borom sédiment xuma nan ngom ak sëñ Mouhamadul Basir Abdul Xaadir ak kilifa yooyu yëpp daanaka sorewuñ. Waaw, lool rek a tax moom ku ñu fekkul fii itam, ba ñu fekkee Touba Taysirul Muna, Touba njàppandal Taysirul Muna lañ ko tuddee, kër ga ca Touba, wala nga fekk ñu ca daara ja rek.
Nag bëgg naa ñu waxtaan ci point boo xam ne si am solo la te dana soxal nit ñi, muy wàllum xalwa. Ku la xam-xamee la ko. Xalwa bu njëkk dañ daan wax naan nit ki bu ko duggee rek, bu génnee aajo day faju directement. Waaye fi ñu toll, yaakaar naa sëriñ si dañ koy mbubboo xalwa, xalwa, xalwa ba mënatuñ koo xam xalwa yi nga xam ne si ñoo mën a dugg xalwa ak ñu mënta dugg xalwa. Yow mu mel ne ràññee nañ la ci li ngay faral di dugg xalwa bari na lool, moo waral sax ñàkk jot. Tey bu gënoon waxtaan ci xalwa bi daal.
Waa kay, jërëjëf sëriñ bi. Maanaam faj aajo dafa am ay jumtuwaay yoo xam ne moo fi ne wala moo ne ci borom xam-xam yi xam lu wér, yoo xam ne ci la ñuy faj aajo. Xalwa googu nga wax nag ci jumtuwaay yi ñuy faj aajo ci la bokk. Muy man moo xam ki muy saa moroom ko xam lu wér, ko xam lu wér rek. Ndax mbir yi maanaam ku mën a dawal oto, boo duggee ci otoom mu jëlee la Ndakaaru yóbbu la di la jëmee Dakar, da nga ànd xel mu dal. Ak lu vite bu doon daw cinquième ba sixième, bu jëmee bu jógee France di la dawal ba Italie itam, da nga ànd xel mu dal. Ñi dawale oto bitim réew ba fii itam, loolu rek dama muy ak man-man ak xam-xam bu amee, koo seqal ku ne Yàlla mën koo may ndam. Xalwa nag léegi dañ ko yombal lool. Dafa am ñaari baat, dafa am nduroog benn baat bu ñuy wax, daa am xalwatu ak am al jalwatu ci arab. Jalwatu ak xalwatu dañoo nduróo te bokkuñu. Xalwa moom ku koy def dana tëju te kenn du ko gis. Jalwatu nag baraana ñoo xam ne jalwatu mooy ku ni fàng. Baraana koo xam ne dana la damay def xalwa te fekk ne jalwatu lay def. Jalwa mooy ni fàng. Bo nga xam ne léeg-léeg sax mën ngaa dugg ci koñ seen ko te nee na la tëju naa, nee na la it damaa woor bis bii te nangam dama koy woor te fekk na wóor.
Léeg-léeg nga dajeek moom boo amee copte tuuti wala Yàlla mën a def ngeen mbëkkante ci mbedd yi. Wala léeg-léeg ak yu bare bare yoo xam ne daal léegi daal, waaye xalwa lu wér la, lu am la. Ci ay bis yees kay def, muy li dalee 3 fan ba jëm 7 fan ba 41 fan, ak yoon wañ koy defee. Dafa am nag ñaari xalwa. Dafa am beneen xalwa goo xam ne arab du ko lixtikaaf lañ koy wax. Lixtikaaf téere fiq yi dañ ko jàngale. Ci 10 fan yi mujj ci weeru koor lañ koy def. Te li ci ëpp ci weeru koor weer lañ koy def. Bokkut xalwa. Xalwa moom saa yu ne mën nga koy def. Lixtikaaf moom jaamu Yàlla la, da ngay tëju rek di jaamu Yàlla. Maanaam da ngay woor dig, mën nga ko defee ci jàkka wala fu jege jàkka. Waaw, waaye doo sañ sa diggante bi doo ci kenn ku koy def du jaxasoo ki muy sëyal. Diggante bi itam du génn ndara lu munta ñàkk. Lu munta ñàkk mooy lu mel ni ku sës ci moom faatu mu war koo taxaw wala yu mel noonu. Waaw, loolu la ñuy wax lixtikaaf, bokkut xalwa. Xalwa nag mooy gi lasaraarkat yi di def, di ci faj aaju nit. Nga xam ne dafa am aw yoon wooy def, am ay tur yooyu sikkar, am itam ay sarax yooyu génne ngir mën a faj nit kooku, aajo nit kooku. Aajo yi itam, xalwa itam, aajo ju ndaw kenn du ko def ngir aajo ju ndaw. Aajo ju ndaw moom ko xam mbirum kurus ak lasaraar, diggante 30 simili yooyu yor kurus di ci def li ngay def, ak diggante la ngay bind ak la ngay jox nit ki mu jëfandikoo ko, mën nga caa faj aajoom. Waaw.
Bu dee aajo ju ndaw la, kon benn 30 minutes rek boo ko wérdee.
Waaw, bu wér, boo xamee kurus digg fa 30 minutes yi, boo ci bindee li ngay bind, wértu ko ca, jox ko ko wala nga sëf ko wala nga def ko na nga koy def, aajo mën naa faju.
Kon yan soxla moo jar di dugg xalwa dëgg dëgg?
Xalwa daal lu rëy rëy ko tax di dugg. Nit koo xam ne dafa maanaam dafa mën a yàqule, yàqule day yàqule rek lu baree bari, wala nit koo xam ne dafa tëju, tëju goo xam ne tëju gu metti la lool. Ndax suñ boroom ci dafa bindal doomu aadama yi ku ci nekk ñeenti buntu wërsëg lañ wax, moom la boroom xam la saraat yi wax. Waaw, ba ñeenti buntu wërsëg bi bàyyi ko penku, bi sowu, bi bët saalum, bi bët gànnaar, muy l'est ak l'ouest ak nord ak sud. Léegi nag ñeent yi ñooy dox, nit ki nekk ci digg bi, ci ñeent yi séq ko. Léeg-léeg nag ñeent yooyu ñaari day tëju, ñaari ubbeeku. Léeg-léeg ñaari ñett yi day ubbeeku, benn bi tëju. Léeg-léeg ñett yi day tëju, benn bi ubbeeku. Léeg-léeg ñeent yëpp tëju, léeg-léeg ñeent yëpp ubbeeku. Loolu nag li koy waral ci diggante jafe-jafe yi nga xam ne ñi dañoo ne ci daaru duniya, muy àdduna ji ak yi séq doomu aadama yi ci diggante di ko gàllankoor ci bët ak làmmiñ ak def-def ak yu mel noonu.
Ndax sëriñ dina dugg xalwa ba pare génn te aajo du faju?
Waaw, loolu de bu fekkee dugg na xalwa te nam ko waxee mu man ko te xam ko, munta def xalwa te aajoom fajuwut. Ndax xalwa moom maanaam mooy daanaka bokk na ci li ñuy wax, mën nañu wax mooy dernière solution ci dimbali nit ci tolluwaay yam toll ci ñaan. Waaw, maanaam mooy mi ngi mel ni tey koo xam ne daa malade boo xam ne daa feer bañ na ko dañ ko opération rek dafa ñuy jaar ak moom. Buñ ko opéré nag, xam nga opération yi daa sensible. Mën na ko defal nit mu jaare ca jaar sikk sa gën a wulli njaay, gën a metti, mënees na koo defal nit mu saafara.
Tey ni ma ko mën a tuddee, comme ku mel ni kuy xëccoo dara, ndombal tànk, wala nga nekk ci société di ko xëccoo, wala ay nit di la xeex, xeet yooyu, ndax loolu di nga ci duggal nit xalwa, maanaam ab combat daal, xeex bu jaar?
Waa, loolu lépp des na ci duggal nit xalwa, te sax bokk na ci jar jël xalwa moom. Bala ñu ko caa def itam dañuy xool ba xam ni ndax jar na ko. Ndax xalwa maanaam ci dëggantaan goo xam ne nit ki da koy def àqu ci àqullaahi taala, bàyyi ci xel Yàlla, ndax àdduna lépp lay def dañ cee jar a bàyyi xel suñ borom subhaanahu wa taala. Ndax ñu bàyyi xel li Sëriñ Abdul Ahad doon wax radiyallahu taala, Yàlla na ko Yàlla gërëm te taas ñu ci barkeem, muy ki ku munta ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal itam nga war a man war koo mën a ragal sa kéemtalaay kàttan. Muy ku mun bu ngeen munta def xaq tuqeete yi itam mastataxtum, ku ne mën na ko. Wala seen la doxal. Waaye nit ki it boo koy duggal xalwa, muy mbir mu mën da doon, bu la ko waxee, ndax am na ñoo xam ne dañ laa ne duggal ma ci xalwa, da nga koy xool ba xam ndax jar na ko. Bu fekkee mën diggante kurus ab diir booy def ci diggante ya ngay bind ak ya ngay jëfandikoo, sarax yi nga koy génneloo ak maanaam yooyu mën nga caa faj soxlaam, kon jërul ngay engagé ak moom xalwa di ko coûter lu cher ba noppi te xañ na Di ko ci coûter lu cher. Ba nag tax waaw, loolu moom am na, waaye nag bu fekkee faj nga aaju nit ka rek moo ci am solo, ndax maanaam aaju moom yaakaar naa moo ëpp solo ci borom, maanaam aaju faju moom yaakaar nit ku am, nit ku ne sa aaju faju moo la gënal leneen.
Sëñ Saliou, ndax léeg-léeg nit dana ñëw ci yow di la ñaanloo, toog nga jàkkaarloog moom, xam ni kii muy ñaanlu wàllum wërsëg ala ubbee ko xeet yooyu, nga jàkkaarloog moom rek ci bët wala nga xool biddiwam ak xeet yooyu, xam ne kii du koy am?
Waaw, loolu day am. Man seet gi ñu yor nii moom suñ borom lu baree baree bari dañu ciy wan, te ginnaaw xam-xamu seet, ndax seet gu yaatu la goo xam ne diggante boo fi nekkul yow sax saw melokaan ni nga mel ba xam nit ku am yàq ngaak ku digg doomu ngaak ku gàtt ngaak sab der nu mel, lépp dana ko leeral ba ci say tawat yu nekk ci yow ak itam sa wërsëg ni mu demee. Loolu moom dana ko leeral. Loolu moom danañ ci xamee nit ak leneen lu ñu Yàlla defal lu ñuy wax firaasa, xam-xamu firaasa. Firaasa, Imaam Shafii bokkoon na ci borom ñeenti ngir yi, Yàlla defoon na mu xam ko lool. Firaasa, Imaam Shafii day toog ci jàkka ji di jàngale, nit ñi doo ngi wër ko mu leen jàngal xam-xam, am ko dugg ci jàkka ji laaj ko masala, mu xam kii kan giir la bokk, xam fa bu koy tontu fa ba ca la dëpp, waaye la dëppoo giir googu la koy tontu. Loolu mooy firaasa, mooy xam doomu aadama, boo nee jàkk rek xam ci moom dara. Loolu nag Sëñ Saaliw suñu turandoo radiyallaahu taala da ko daan wax naan Yàlla bëri na lum ñu xamal waaye nit a ci raw, Yàlla bëri na lu ñu xamal waaye nit a ci raw, waaye loolu it Yàlla xamal nañu ko. Ci diggante biddiwu nit dong rek mënees na cee xamee ci nit ku lu bari, muy ñeenti biddiw yooyu, ak ci rawatina nag buñ ci dollee seet ci seetuwaay yi ñu yor di ci xamee lu baree bari ci doomu aadama ki, waaw.
Léegi bu fekkee nit ki nga xam ne si nag ay nit dañuy nekk ci ginnaawam di ko xeex, di ko gàllankoor, di ko fakkastal, di ko liggéey ak ba mu teg bëtam xam ne carrément ay nit a ngi ci ginnaawam di ko xeex, kooku tey bu ñëwee ci Serigne Saliou, yan kaaraange ak yan muslaay nga ko mën a defal?
Waaw, maanaam jamono ji moom ku ne xam na ne yàqante bi bari na, xeexante bi it bari na ci barab yu baree bari. Yàlla yi def na am na ñu ciy jëflanteel ci ñu bari. Ñu ne Yàlla dimbalee nañu, wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbalee nañu, maanaam ci feeñuwaay yii de daaw ci waxtu wi laa ci tàmbalee feeñ, muy février. Yaakaar naa am na at nii wala at ak lu teg. Waaye ñañ amoon daaw ci waxtu wi, ñañ amoon daaw ba tey nii ñu ngi wéy di jëflante ak ñoom. Loolu moom suñu borom subhaanahu wa taala di maanaam dimbali, daanaka bala maa tëdd tey danaa ci diggante kenn wala ñaar wala ñett. Waaw, am na ci ñoo xam ne dañ naan sëñ man daal xam naa ne ab sëriñ mënut a ñàkk. Ma ne ko waa, ab sëriñ de mënut a ñàkk, waaye sëriñ ko médecin ak mécanicien ñoo yem. Dañ ciy fexe seet kenn koo xam ne jàpp ngeen ni mën ngeen a def, nga doyloo ko te jëflante ak moom. Bu la ci Yàlla mayee ak wóolu nag, surtout wóolu gi dafa am solo, doyloo gi, ndax hadiisul suñu borom daa wax ci hadiisul xudsi ni ud'uuni wa antum muuqinuuna bil ijaaba, muy na ngeen may ñaan te bu ngeen may ñaan na ngeen am yaqin ni ñaan gi day nangu. Na ngeen may ñaan te bu ngeen may ñaan ngeen am yaqin ni ñaan gi day nangu. Waaye loolu moom Yàlla de dimbalee nañu ko, muy ñañ daan jëflanteel daaw ci bañ feeñee ci waxtu daaw ak di njëkk ñi may wax nii mooy ñi ñu xamee ci feeñuwaay yi. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne xamoon nañu, ndax man bi ma jàngee alxuraan ba jàng xam-xam di dem Daaru Muxti ba Mauritanie ba ñibbi si Touba, sama maam tabax daal di 100 million ci héliport, ñaari étage ak jàkk jox ma ko. Booba ba tey nii 2014 booba ba tey nii moom ñu ngi jëf yëngu ci wàllu ñaan.
Tey bu fekkee kaaraange jamono ji xeex bi ni mu bare, yàqante bi.
Waa, kaaraange dafa bëri xeet. Am na kaaraange yoo xam ne lu ñuy wax të kaaraange ku ñuy wax të moom bokk na ci kaaraange yi ëpp doole ci kaaraange yi. Waaw, am na bokk na ci kaaraange, bokk na ci li ëpp doole ci kaaraange yi. Lu mel ni 40 Yaasin ak benn ak luñ am luñ koy booleel jëfandikoo ko baax na. Ak falax ak naas li mu 11, li mu 11 boo ko xamee 777 lay jox, nga bind ko falax ak naas. Am na ñoo xam ne da ngay bind benn falax benn naas rabbale ko ba mat. Am na ñoo xam ne da ngay ber falax yi bale naas bi. Moom kaaraange ak tëla te Sëñ Fall daan wax nañ danañ tollu jamono ko tëwut doo téye dara. Ñu ngi doo leen dokkeel, doo leen ndokkeel njabootam ci weer yi ñu nekk. Te it weeru rajab wii ñu ne Ñetti weer yi bari na luñ ciy liggéey ci baatin loo xam ne lim man baraana weer yi ko mënut. Rajab ak Shaabaan ak Ramadan. Ñetti weer yi nii ñu toftaloo muy weer yu ñu nekk muy rajab. Ndax rajab daa bokk ci weer yi gën a màgg. Dafa am ñeenti weer yu ñuy wax ashurul xurum. Ñeenti weer Yàlla warmaal. Moom la waykat ba woyoon di wax naan zu xixdatin zu xijjatin muharramu wa rajabul fardi suhurul xurum. Muy ñeenti weer yi di tabaski ak kori ak rajab ak tamxarit, mooy ñeenti weer yi ñu mu gën ci 12 weer yi. Ndax suñu borom dañ inna iddata shuhuri indallahi isna asra shahra. Weer yi fa suñ borom kat 12 weer la. Waaye rajab ak saabaan, ramadan am na lees ci liggéey yu baree bari yoo xam ne ci la gën a amee doole yeneen weer yi ci des.
Ci lay gën a gaaw.
Waaw, surtout rajab gi moo ci ëpp doole ci ñoom.
Rajab dama ci doon gis dégg ay secret xeet yooyu yu ñu doon def ci wàllum, am na ci boo xam sax ci wërsëg ci lay dox, ci weeru rajab lañ koy bind di ko boolee ak naat ak xeet yooyu.
Waaw, bari na ci. Sëñ Suhaybu radiyallahu taala anhu indi na ci yu bari ci Xuratul Ayni ak xeeti naafili yeeg ak xeeti kooru ngàtt nga yeeg yu baree bari ak yeneen secret yu baree bari yoo xam ne ci weer wi, ndax weer wi ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane woon: subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa allazi barakna xawla linuriyahu min ayatina. Ci la suñ borom waxee loolu ci alxuraan ni weer wi nga xam ne ci la suñ borom ci la rañaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lañ amee it Seex Abdul Faadal, te Seex Abdul Faadal ak wàccam ci la xéwal yépp amee. Ni mu ko doon waxee ci waxam ju xorom jooju, yal na ko Yàlla dollee tas ci barkeem, tas ñu ci barkeem, ni yonent bi dañuy lay ma ne cëpp. Dañu lay ca kaw asamaan si mu ne cëpp ci kaw daaru dunya. Kon sëñ Fallu ay xéwal la làmboo. Ku ne xam na ni jamonoom amoon na xasida gum bindoon li xayrika la nasku ilaahal wara amra wa ma ba xasida ga jeex. Doon ci mooy tawat giñ ko doon mooy ñàkk ga amoon ci jamonoom. Mu def xasida googu, Yàlla wëlbati ñàkk ga. Nee nañ loolu mi ngi tomboog jamono yi gën a moo tax jamono jooju ci la Sëñ Abdou Fatah feeñ jamono, mu tudd ko Abdul Fattah. Abdul Fattah mooy jaamub Yàlla mi ubbee. Moo tax Abdou Fatah na benn ma musaan rek doomam sama benn xarit Sëñ Galas Ndey Njaay, maa ngi koy ziar baax. Ñu doon ko ziar ji nit ñi, ma defal ko génn xasida di ca wax naan ko bi talaatihi fathun li ali zamanihi, naan ci ak feeñam ci la Yàlla dindee, ci la Yàlla defee ubbi ci jamono ji, muy Sëñ Abdou Fatah. Bi talaatihi fathun li ali zamanihi wa anzala fihim kulla xayrin wa ni'mati, mu wàcc ci ñoom gépp xéwal ak wépp yiw. Kon weer day jeexit. Suñ saam daa waxoon wax ju am solo, dañu woon jëf dana rëy ngir ki ko jëf, jëf dana rëy ngir waxtu wi nga ko defee, jëf dana rëy ngir circonstance yi nga ko jëfe. Moo tax weer day jeexital, weer yi day jeexital ci liggéey yi. Barab yi itam da ciy jeexital. Am na ci liggéey yoo xam ne ni nga ko mën a defee ci suuf su sell lu mel ni Tuuba ak li ko wër, mënoo koo defee fii ci Ndakaaru. Am na liggéey yoo xam ne ni nga ko mën a defee maanaam jawwub Cees ak jawwub Ndakaaru ak jawwub Tuuba ak jawwub Ndar. Ñeenti jaww mi ngoog Mi ngoog, ñeenti jaww yooyu yëpp mën nañu bañ a bokk.
Gën a gaaw a ñaan.
Am maa nag nit ki li nga koy jox nag muy di ko jëfandikoo moom barab bu ne mën na ko faa jëfandikoo, waaye li nga def ci kurus moom am na barab yoo xam ne ñoo gën a nangoo kurus.
Sëñ Saliou, dafa am ñaan yoo xam ne si mën na ni jooni jooni lay war a doon. Comme ci misaal, sunu mbokki moodu moodu yi nekk bitim réew, nga jekk-jekk rek kenn woo la ni la diw de dañ ko jàpp ba koy bëgg a delloo si Sénégal suba wala ginnaaw suba lañ war a tàppi ay dossier pour mu ñëw. Nga xam ne loolu moom doo fi mën a nekk di ko bindal ak di ko jox muy yónnee xeet yooyu, te mën naa am dugg xalwa xaju fi. Ku mel noonu tey, yan ñaan moo ci gën a gaaw pour mbir moomu saafara?
Waa jërëjëf sëñ bi, xam nga ñaan daa am xaddis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko waxoon, te loolu daanaka day làmboo wàllug ñaan. Ñaan liggéey bu fekkee nit ki def na ko te sëri li ñuy wax sëriyee ci jaamu Yàlla la joo xam ne jaamu Yàlla gënu ko rëy. Yonent bi dane woon ko suturaal nit, Yàlla suturaal la bis penc. Man satara musliman satarahullahu lahu, satarallahu lahu yawmal qiyaama. Niwaat ku teggi tiisu nit, nit ko am ñàqare stress nga teggil ko ko, Yàlla wàññi sa tiis ëllëg. Man farraja kurbata muslimin faraja allahu lahu kurbata yawmal qiyaama. Te loolu mooy ñaan. Kon li nga wax ñu ne ci tolluwaay dëgg la bu wér nag am na. Kon ni nga ko waxee yoo xam ne daanaka diggante gi jokkalante dara du fa xaj. Yor kurus gu wér wala yor tur gu wér. Ñaankat yi nag ku ci nekk ku koy def te xam ko bu wér, am nga tur wenn wala ñaar yoo xam ne moom ngay liggéey Di ci faj aaju yoo bëgg a faj ci tur Yàlla yi. Am benn wala ñaar yoo xam ne moom ngay liggéey te di ko maanaam di ci faj aaju yoo bëgg a faj. Man léeg-léeg yu mel nii damay dal. Am na ci mbokk moo xam ne ma ngi nekk ca États-Unis, fa ñuy wax Ohio. Bu yàggut am benn mu woo ma ak yor-yor ni ma dafa am benn Américain boo xam ne maanaam dañoo daje ci autoroute bi, mu di ko kalak, mu romb ko, mu di ko klaxonné, di ko klaxonné, maanaam faaliwu ko, mu daw ba mu àgg, mu ñu jekk-jekk woo ko téléphone am ne ko daa am ko la fi plainte. Fekk na kee di ko accusé ni ko otoom da koo laal, te otoom laal ba gannaaw gi xeeti mel noonu rek ak yu mel noonu. Xam nga dëkkub jàmbur boo ci nekkee yaa ciy xew. Waaye yëpp am na léeg-léeg, am na ci yoo xam ne sax man buñ ma ko waxee rek, bu fekkee ma jàpp ay dog lay jël wala ay aay yu ma génne xadat turam ak turu ndeyam ak baayam wala turu kenn ci ñoom ak li ma bëgg a liggéey lu wax ko, jël juróom-ñaari donga woo leen ni leen ku ci nekk na jàpp julli yor yor ñaari rakka, aaya ji mu jàngal ma jaay nangam nangam ak nangam. Buñ noppee man ma tëj la may tëje. Waaw, loolu moom lu am la. Ay lim waa kay gaaw na ci loolu.
Sëñ Saliou, xam naa nag waxtu wi mi ngi ñuy dab. Bala ñoo tàggatoo rek, fi may njëkk a dooree mooy ki nga xam ne si dafa bëgg wërsëg ak ubbeeku ak wàllum bay rek ak bëgg a mucc ci cat, ndax ñett yooyu daanaka soreewul. Kooku yan ñaan nga ko mën a def ci yooyu?
Waa maanaam mucc moom, ku ci nekk moom ñaar yi nga bëgg, muy mucc ak mos. Nit ku ne moom nga bëgg. Ku tëy itam da nga téye dara. Te it mag ñi daanañ wax naan gudd fan jar naa ñaan, ndax mën nga fee tooñ fayu fi baalu fi. Loolu maanaam foofu njariñul wàllu mag, li ñuy wax wàllu mag day taxaw foofu. Nit ki itam bala nga ko mën a defal ubbeeku dëgg, boo ko xoolee ba xam li ko gàllankoor muy cat wala liggéey, faaw nga raxas ko ba mu set ci yooyu, soog ko mën a defal ubbeeku. Sëñ Saam radiyallahu taala, sëñ Saam Mbay dana wax naan ndab li nga bëgg a def dara danga koo raxas ba mu set, doog cee def dara. Léegi nag nit ki bala nga koo mën a ubbi dëgg, wala bu dee mën boog, maanaam bala ngaa jaar nit ki wenn ci balay ubbikaay, faaw nga raxas ko ba mu set ci cat ak ci def-def ba noppi, doo ko defal ubbikaay. Boo ko defalee ubbikaay ba noppi nag, defal ko kaaraay nga mu të. Waaw, kon ñaan daal ñett wàll yooyu la: raxas nit ki ba mu set. Yéen sama mbokk yi yëngu ci lii, loolu xañ na jàpp naa ni ñu laay biiran ma laay biiran wala ñu bokk laay biirante ci loolu. Muy nit ki da nga koy raxas ba mu set, solal ko moom mu rafet ba noppi it wax ko ni ko jaaral fii.
Sëñ Saliou, xam naa fi may mënuma ci xëyu jotaay ba jóg te waxuma ci wàllum ku la xamit xam ne nitu daara nga, sëriñu daara nga, waaye da nga yëngu ci wàllum bind, moo xam ay taalif la wala ay téere la xeet yooyu. Foofu rek laay tëjee ak yow.
Waa xam-xam moom Yàlla def na ci coobare Yàlla, Yàlla bokk Yàlla dénk nañu ko lool ci kàttanam ak coobareem. Xam-xam moom Yàlla def na dénk nañu ko lool, ndax li gën a jafe nee naa muy bind téere. Borom xam-xam ba dañu nit bu bindee dafa mel ni daa génne xelam fam ne gaaral ko nit ñi ni sama xel fii la toll ci mbind mi. Sëñ Tuubaa lu mu wax karaamati xattu yadi. Te loolu ku dégg arab boo xoolee Nuuru Daarayni yi bi ma tiim ak yeneen yi ci des, maanaam loxo ba ci nekk ak balaax ba ak usul ba ci nekk yéeme na. Kon nag bind moom Yàlla def na teel nañ ko def. Bi may ne daar mu Sëñ Abdurahmaan, bi ma jàngee téere bi ñuy wax Xasmaawi yu bokk na téere yi njëkk a jàng ci fiq, bi ma ko jàngee laa ko way ci arab. Way wolof nag léeg-léeg nit laa ma way wolof nag li ma ci way moom maanaam kàggu yee daanaka lu ci bari moom la def classeur bële. Way wolof moom maanaam jamono yi ma ci toll tatal ko dëgg, maanaam lu ci ne way naa ko. Armeel Daaru Salaam sax dem nañ fa may denc, ñuy denc ab néew, ma yëg ci sama bopp ak tar-tar ba maanaam ba way fa aw taalif, waaw, boo xam ne ci saasa laa ko defee. Téere xam-xam itam mu dara miraas, arut mooy xam-xam poésie bi jàngale ni ñuy waye wayu jub ak wu jubut, ak balaaxa ak usulul fiq, yëpp fànn yi gën a raar Yàlla bind nañ ci téere, ak naxwu. Ba tey sax nañ ko doon bëgg, ndax sëñ Saam doon nañ bëgg a bind téere jaar-jaaram, ba sëñ Ibra ak sëñ Maam Seex ñaari doomam joxoon ma ci lu bari, waaye sama ñàkk jot tax na léegi liggéey bi daanaka doo am jot, ak xutba yu baree bari yoo xam ne dajale nañ ko ay diiwaan. Waaye xam-xam moom Yàlla dénk nañu ko, ndax mooy lépp li Sëñ Tuubaa wax ne al ilmu xayru ma bihi daanal fata li annahu yukrimu haysu ata. Xam-xam mooy taaru doomu aadama.
Te moo koy teral ci fu mu mën di nekk.
Macha Allah. Sëñ Saliou, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak joxe numéro téléphone yi ci tënk, ndax waxtu wi dab nañu nag.
Waa kay, jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi leen di sant Yàlla bu baax, ñu ngi leen di sant bu baax. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu kàttanal, def ñu ab jullit ci kàttanam ak coobareem, def ñu it ñu bokk ci waa kër Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ci kàttanam ak coobareem, def ñu itam bàyyi ñu nekk ñu am sunum xel ba noppi itam mu ubbee ñu ci fànn yi ñu ubbee ci kàttanam ak coobareem. Bi di ñaan fu waay nekk ay joo mën dem rek Yàlla faj ko. Te it ñu gën a dëggal yaakaar yi ci nit ku muy nit koy jëflanteel, ndax dëggal yaakaar yi ak dëggal sax yàqin ci moom mën naa tax sax ka ngay jëflanteel bu xamutoon dara sax lu mu la defal ay sa aajo faju. Loolu maa leen koy dénk ñu bàyyi ko xel, ndax xaddis suñu Borom moo ko wax ci xaddisul xudsi: ud'uuni wa antum muuqinuuna bil ijaaba. Mooy ñaan leen ma te bu ngeen may ñaan na ngeen am confiance ni ñaan gi day nangu. Yàlla sax loolu la ñu wax. Kon rawatina nga yëkkati sa xaalis jox ko nit ba noppi mu dala ngeen di jokkalante mbir.
Jërëjëf, waaw, joxe numéro yi rek.
Waa numéro yi de yaakaar naa si 77 617 71 92 ak 77 131 11 98.